Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala rasulil amin sayyidina Muhammad ridalahi taam an cheikhina Ahmad Tijani ridalahi taam an cheikhina almuazzam wa cheikhina almubajjal Cheikh Muhammadin al-Muntaxa ataala Allahu amrahu wa baqaahu bi jaayi rasulillah. Mbokki jullit yi tedd yi, mbokki jullit yu màgg yi, mbokki jullit yu sell yi, kàddu gi jógee na fi mu laan jógeeti, tombeeg heure bi mu laan jot jotati na. Yàlla si mbaaxum ak si teddam ak si barkeem lañu dimbale ñu ñëwaat tey fii man ak yéen ci laan addu ñëwaat na di addu, ñu laan seetaan toog nañ di xaar. Kon si mbaaxu Yàlla googu noonu ak si tedd nga Yàlla googu noonu la ñu nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla ñu am Yàlla ak yonent bi ci barke Cheikhna Ahmad Tidiane. Serigne Malick ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bari wér, en même temps di la ndokkeel si weer bu tedd bi. Mu mel ni démb ñu ngi doon jàngale xeetu ñettu woor yi. Mu mel ni démb jàng na ñaari xeeti, ñu waxoon ne tey bu ñëwee ñu jàng beneen bi ci mbaaxu Yàlla. Yàlla nag baaxam la ñu fi indiwaat ñuy jàngataat beneen bi. Wa ama sawmul xawaasil xawaas fa sawmul qalbi anil himmami addiniya wal afkaari addunyawiya addaniya wal afkaari addunyawiya wa kaffuhu ama siwallahi bil kulliya. Fa iza tafakkara haasa as-saa'im fima siwallahi yaxsulu al-fitra min shawmihi wa huwa rutbatul anbiya'i wa siddiqina. Fa inna tahqiqa hadhihi al-maqama al-iqbalu ila Allahi ta'ala bil kulliyati wal inshirafi an xayrihi. Maanaam sëñ Malick kooru xawaasul xawaas mooy koo xam ne buy oor xolam amul fa benn itte boo xam ne Itte bu suufe la. Xalaatam amul fi benn xalaat boo xam ne xalaatu addina la. Lu jafe la ndeysaan. Maanaam xolam fi mu or noonu, xolam amul benn itte bu suufe, amul ko. Maanaam fi mu tàmbalee or ba fi mu daggee, amul benn xolam bu mu itte bu suufe. Xam nga Yàlla du topp ni si xolam. Walaysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taamadat qulubukum wa kana Allahu gafura rahima. Waaye kii kooku mooy nit Yàlla pire. Kooku sama classe gi moom ñu ngi noonu rek, sax ban côté la nekkee. Boobaa maanaam doo am itte bu suufee, en même temps sa xel du dem si addina, sa xel du xalaat benn yoon addina. En même temps day fegu lu dul Yàlla si lépp. Aji or ji bu xalaatee lu dul Yàlla dafa am si daggam, maanaam dafa am daraja anbiya yi ak daraja sidiqin yi. Léegi nag bu dëggalee maqaama bii jublu si Yàlla si léppam ak soppeeku lu dul Yàlla, si boobaa nag nga xam ne lay nekk zawmu xawaasil xawaas. Lii nag moom gannaaw mooy daraja anbiya yi ak sidiqin yi ak saalixiin yi. Waaye sama classe gi moom gannaaw ñaan Yàlla rek, waaye de xam naa xam sax ban côté la nekkee. Waaye yaa ne la àggal barkent bi. Boo demee si Sabadatul Waaxisiin da nga fekk lii ma lay wax nii ne maanaam ñeenti xeetu koor yi sëñ Malick def nga ko fekk si mbaaxu Yàlla insha Allahu taala. I'lam anna sawma ibadatun la yaqu alayha hawaasul ibadi fala ya'lamu ila Allahu wasaimu fa saara sawmu ibadatun bayna rabbi wal abdi wala ma kaana hadha ibadatun wa taatun la yaxfa ila Allahu adafa ila nafsi fa qaala sawmu lii wa ana ajisi bi. Mu ne xamal ne woor jaamu Yàlla la boo xam ne xawaas amul fa wàll, maanaam xawaasul xamsa te mooy nopp ba ak bakkan ba ak bët ya ak loxo ya ak biir ba amuñu si wàll. Moo tax xamul ko nag ndere Yàlla. Moo tax aji woor ji kooram bee mujj diggante moom ak boromam rek la da nekk. Moo tax jaamu Yàlla bii jaamu Yàlla la ak topp la. Moo tax kenn xamul ku dul Yàlla. Moo tax Yàlla daafal ko boppam ne man maa ko fay. Maanaam Yàlla def collaboration ak boppam, wala Yàlla def na ko boppam ngir ak koor jaamu Yàlla la joo xam ne maanaam du tabbi ñeel kenn ak bokkaale. Waaw, maanaam kenn du kooral xërëm, kenn du kooral jant, kenn du kooral et cetera et cetera. Jant duñ ko kooral, weer duñ ko kooral, bëccëg duñ ko kooral, bal yasuumu lillahi taala xaalisan fa lama kaana haada ibadatun la yataabadu biha li xayri llahi wa hiya ibadatun xaalisatun lillahi taala adaafu ila nafsi fa qaala sawmu lii wa ana ajisi bi. Bi nga xamee ne jant duñ ko kooral, bi nga xamee ne weer duñ ko kooral, bi nga xamee ne bëccëg duñ ko kooral, kon dangaa koor ñeel borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne duñ ko jaamu ñeel ku dul Yàlla. Moo tax mu sell ñeel Yàlla. Yàlla nag boole ko boppam ne ana aji si bii. Moo tax koor rubo bi yële mais du ubudiyya. Koor moom rabbil alamina mais du ibaad, parce que jaam yi ñëpp ay jaam lañ. Ndax nag est-ce que ay jaami Yàlla lañ, mais ay jaam lañ. Moo tax kon koor rubo bi Yàlla mais nekkul ubudiyya. Kooku ubudiyya la. Kon comme que koor booba du rububiya, ubudiyya la, dangaa gis ne moo tax Abul Hasan ne ana ajisi bihi kullu taatin sawabu aljanna wa sawmu jasaa'uhu liqaa'i ansuru ilayhi wa yansuru ilayya wa yukallimuni wa ukallimuhu bila rasulin wala tarjumanin. Maanaam koor topp Yàlla la, maanaam bépp jaamu Yàlla fay ga, bépp jaamu Yàlla fay ga moo di aljana. Mais koor moom fayam mooy dajee borom bi subhanahu wa taala. Yàlla xool jaam, jaam bi xool ko, Yàlla wax ak jaam bi, jaam bi wax ak moom, te doo am benn intermédiaire. Su boobaa comme que du am benn intermédiaire, moo lay xamal ne koor googu lu màgg la.
Koor googu noonu noonu la ñeel noonu Yàlla, ndax saytaane ci bànneexam ak fegu bànneexu lekk ak fegu bànneexu naan jëriñut aji oor ji notuk noonu Yàlla ba dammuk bànneexe ndera ak toroxluk ak bakkanam non bi xillatil akali. Yàlla bind na xel na ko fa qaala aqbil fa aqbil, suma qaala adbir fa adbir, suma qaala man anta wa man ana, qaala al aqlu anta rabbi wa ana abduk addaif. Yàlla bind na xel na ko xel jublul, xel jublu, na ko xel joxal gannaaw, xel joxo gannaaw. Mu ne ko xel yaay kan? Man Yàlla maay man. Xel na ko yow yaay sama borom, man maay sa jaam. Kon nit ñi nañ ko bàyyi xel. Bu dee xel nangu ne moom mooy jaamu Yàlla, Yàlla di boromam, naka ñun mi def Yàlla yi Yàlla. Sëñ Malick bu dee xel nee na moom nangu ne mooy jaamu borom bi, Yàlla na ko yaay kenn? Mu ne ko man maay jaamu borom bi, man maay jaam yow Yàlla yaa sama borom. Xel bu nangoo loolu naka nit ñi sëñ Malick. Kon nit ñi nañ nangul borom bi subhaanahu wa taala, nangul yonent Yàlla Muhammad. Bu ko defee rek sa dund dana neex. Sa xel mi sax nangul ne Yàlla moo da Yàlla. Waaw, nangu ne moom moo da jaam. Ngir Yàlla nañ nangu ne Yàlla moo da Yàlla, ñi ñi da jaam. Loolu mooy lan? Mooy nangu la yonent Yàlla Muhammad. Loolu mooy lan? Mooy bul fenal kenn, bul jëw, bu rambàcc. Waaw, Yàlla na ko yaaqalu maa xalaqtu xalqan ahsu minka. Mu ne ko yow xel bind ma lu la gën a tedd. Suma xalaqa Allahu taala an nafsa fa qaala la aqbili fa lam tujib. Suma qaala la man anta wa man ana, fa qaala ana ana wa anta anta. Ndeysaan, sama bakkan xamal boppam, bakkan ko xamale boppam. Yàlla bindi bakkan na ko bakkan jublul, bakkan bañ, na ko bakkan yaay kan? Man maay kan? Bakkan na ko man maada man, yow yaada yow. Moo tax fa azabaha bi naari jahannama mi'atu sannatin suma axrajaha. Yàlla dugal bakkan si aljana, lakk ko 100 at, génnee ko. Fa qaala man anta wa man ana, fa ajabatu kal awwali.
Jox na sama xeet juróomi Mbir.
Bakkan xamale boppam.
Jox na sama xeet juróomi
Moo xar ko ne ko yow yaada Yàlla, man maada bakkan. Suma jaala fi naari jooy mi'ati sannatin.
Te musul koo jox kenn. Mooy ban a ban?
Yàlla dugal ko si safara xiif 100 at.
bi njëkk moom laa tudd noonu.
Fa saala fa aqarat bi anna al abdu wa annahu rabb.
Xam naa ni jéggal ma, dégg nga. Dafa mel ni mu ngi xaw a kii, incha Allahu taala.
Yàlla bi mu ko xiifalee 100 at, nu xaar ko ne ko yaa nafsu man anta wa man ana.
Su ko defee ya'muru Allahu taala almalaikatu bil istixfaari Maanaam ñaareel ba moo da malaaka yi dañ leen di jéggalul.
Mu ne ko yow yaay borom bi, man maa da jaam. Fa awjaba Allahu taala alayha asawma bi sababi Kon lii si la Yàlla sukkandiku ba waral li nga xam ne moo nekk koor Sëñ Malick.
Ñetteel ba mooy xëtug gémmiñ aji or ji moo gën a tee fa Yàlla si maanaam si gétteg miski.
Ndeysaan. Waaw. Dégg nga, xoolal Yàlla histoire bi fi mu jaar, histoire bi.
Ñeenteel ba mooy Yàlla dafay wax aljana ne ko jàppal sa taar.
Bind na xel na ko xel yow yaay kan? Xel nangu na ko yow yaay Yàlla, man maay sa jaam.
Mu ne ko Tuuba ñeel na samay jaam yi nga xam ne gëm nañ, parce que ñooñu ñooy samay xarit.
Yàlla na ko xel demal.
Juróomeel ba mooy Yàlla daf leen di seeni mbooleem bàkkaar.
Binduma lu la gën a tedd. Moo tax benn woykat ne laysa al jamaalu bi aswaabin tudayyinuna inna al jamala jamal al aqli wal adabi Laysa al yatimu allati qad maata waliduhu inna al yatima yatimul aqli wal adabi.
Moo tax Yonent bi nee na man saama ramadaana imaanan wa ghufira lahu ma taqaddama min danbihi. Ci oor weeru koor ngir gëm Yàlla ak fàggu tiyaabo, Yàlla jéggal na ko bàkkaaram ya jiitu woon. Maanaam Yàlla jéggal na ko maa taqaddama min danbihi.
Mu bind bakkan na ko bakkan yaa da kan? Bakkan na ko yow yaay Yàlla, man maa da bakkan.
Te nag wa ta'akhkhara, bu ko defaatee mu jéggal ko ko.
Yàlla lakk ko ci safara ñaata?
Kon loolu lan la?
100 at.
Barke weeru koor.
Génnaat ko na ko bakkan yaa da kan?
Loolu lan la?
Bakkan na ko man maa da man maa da bakkan, yow yaa da Yàlla.
Tedd ngaa weeru koor. Loolu lan la? Matug weeru koor.
Yàlla dugal ko safara xiif 100 at, génnee ko na ko bakkan yaa da kan?
Loolu lan la? Sellu weeru koor. Yonent bi nee na Yàlla si waxtu bu nekk si weeru koor dafa goreel juróom benn téeméeri junne nit ñoo xam ne safara lañ waroon a dem.
Bakkan na ko yow yaay Yàlla, man maa da bakkan. Si loolu moo tax Yàlla farataal si ñun li nga xam ne moo nekk koor. Boo demee si muskaat da nga fekk lii ma da wax.
Dégg nga, ba Laylatul Qadri, Laylatul Qadri Yàlla dafa goreel maanaam lim bi nga xam ne ba weer bi tàmbalee la ko tàmbali goreel ba kera Laylatul Qadri dafay goreel lim bu toll noonu la.
Léegi nag lu tax mu nekk fanweeri fan? Lama kalal fil jannati min ash-shajarati baqa fi jawfi miqdaara salaasina yawman falama taaba ila llahi taala amara bi sawmi salaasina yawman bilayaaliha li'anna ladata dunya arbaatun at-taamu wash-sharaabu wal-jimaa wan-nawmu fa innaha hijaabun lil abdi anillahi taala.
Bisab dagg ba mu goreel maanaam mu goreel lim bi nga xam ne la tàmbali goreel si njëlbéenu weeru koor ba kera ñi da dagg. Yàlla daal li muy jégal si weeru koor bëri na lool. Jaabir ibn Abdullah moo nettali mu jëlee si kan? Yonent Yàlla Muhammad. Mu ne
Lu tax mu nekk fanweeri fan?
Bis bu mujj si weeru koor asamaan dafa jooy, suuf dafa jooy, malaaka yi dañuy jooy ngir musiba ñeel xeetu Muhammad.
Mu ne Aadama bi ko Yàlla teree garab ga na ko wala taqraba haasi shajara, Aadama lekk ko, garab ga dafa def ci moom fanweeri fan.
Ñu ne yaa Rasulullaah, ba ana musiba bi?
Mu tuub, bi mu tuubee Yàlla na ko kon léegi ooral fanweeri fan.
Mu ne leen mooy demuk weeru koor, parce que ñaanu weeru koor lu ñu nangu la, sadaqa weeru koor lu ñu nangu la, yiwu weeru koor lu ñu ful la, mbugalu weeru koor kooku Yàlla daf koy delloo.
Moo tax ñuy woor fanweeri fan. Parce que bànneexoo dina ñeent la. Benn mu nekk lekk, ñaar mu nekk naan, ñett mu nekk sëy, ñeent mu nekk nelaw. Moo tax ñett yëpp Yàlla tere la ko, parce que ñeent yi dafay gàllankoor jaam diggante moom ak boromam.
Kon su ko defee ñu ñëw si naafale tey bi ne tey Mooy sin 20eeli naafale Ak i ñaar.
Waaye Adama 30 fan Bëccëg si la bokk, guddi si la bokk.
Naafale tey bi ñaari rakka la. Jàng
Waaye Yàlla si mbaaxam ak yonent bi si teddam ak Yàlla bëgg xeetu yonent Yàlla Muhammad, mu ne leen yéen de oor leen bëccëg bi, mais guddi gi daga na lekk, daga na naan, daga na sëy, daga na nelaw.
Qul a'uuzu bi falaqi Qul a'uuzu bi naasi ñetti yoon.
Bahjatul Kon naafale tey bi juróomi rakk lay nekk.
Rukkoo yi, boo rukkoo dal di siggi, jugaat, jàngaat ko benn yoon, dal di sëlmal, naafale bi dal di jeex.
Rakk bu si ne da ngay jàng Faatihatul kitaab benn yoon, soo paree jàng Ixlaas yi ñetti yoon. Soo paree nga rukkoo yi, boo rukkooyee siggi, sujjooti, jugaat, jàngat Faatihatul kitaab benn yoon, Ixlaas yi ñetti yoon, def ko juróom benn rakk, sëlmal, ñaan Yàlla defal la tawfiq ak taysiir si barke yonent Yàlla Muhammad.
Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Wasalaamu alayna wa rahmatullahi wa alayna wa barakatuhu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.